Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen ñaanal jàmm, di ñaan suñu Boroom subhaanahu wa taala mu boole ñu ko defal barkeb Alquraanu karim. Mbokk yi, ñu ngi ci weeru gàmmu, di ñaan ci barkeb rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, suñu Boroom defal ñu ci jàmm ak tawfiix ban fekk ko jàmm ak salaam. Mu doon weer wu màgg lool, wu sell lool, wu mag ñi fonkoon, nga xamante ni bii mooy juddug Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di weeram. Mbokk yi, di ñaan képp koo xamante ni bii rek yaa ngi ko fas yéene amal, yal na saa Borom defal la ci ndam barkeb Alxuraanu karim. Mu doon weer woo xam ni wun war a yokk jaamu Yàlla la, waaye wun war a yokk julli ci sallallahu alayhi wa sallam, muy salaatu ala nabi. Di wax ni ñoo ngi leen di jégalu ci gëj gin gëj ci daara ji. Comme niñ ko baaxoo def, tey ñu indi leen cànget boo xamante ni bii képp koo xam ni ouvrier nga, ak xeet ouvrier bu mën a doon, wala nga doon commerçant, wala baana baana, wala nga bëgg ubbeeku, nag ma déglu bu baax lii may bëgg wax, nga def ko. Wallahi alazim, boo ko defee ci niñ ko waxee ci kàttanu suñu Borom subhaanahu wa taala, da nga rëccu la tax nga yeex koo def. Wallahi, maanaam bayre bu neex la lool sax ci wàllu wërsëg. Nit ñi moom den la dikkal dikkal goo xam da nga yéemu. Képp koo xam te mënoo koo liggéey, boo ñu woowee, bu nu juboo ñu liggéey la ko, incha Allah. Waaye di wax ni yéen ñi nga xam ne yéen a soxla kaaraange gi leen di wax mooy deru undu bi, nga xam ni boo ko amee ci kàttanu suñu Borom subhaanahu wa taala, ma ni bu la 100 nit waroon, ñi yor jeesi, ñi yor ay paaka, ku ci xàcc ku nekk, wallahi azim, jeesim damm. Bu dee borom paaka yi, ku ci xàcc ku nekk paaka ba lëmbu. Kooku moom dañ ciy garanti. Ñu koy wax deru und bi, nga xam ne boo ko takkee, boo meree ceen bi sax day seey, dootoo gis ceen bi tànk mer mi giiful. Ak beneen kaaraange bi nga xamante ni bii lu jógeel fa suñu Borom subhaanahu wa taala mënul ci yow dara, ñu koy wax sayful aada yi, nga xam ne mooy jël si noonu yi, nga xam ne kooku boo koy gaw sax da ngaa war a nëbbutu, ndax bu la sam noon gisee du baax ci moom. Waaye ndomba resal gi nga xamante ne bii boo ko takkee moom itam, lu la soo fit may rek defal. Te li gën a yéeme nag, daa ànd ak xëcc wërsëg goo xamante ne bii, te boo ko takkee da ngay mel ne gaynde ci biir nit ñi, ni ñoom dañ lay weg lool, kenn du ko takk ñi di la yeb, mënta nekk, te day xëcc wërsëg. Waaye nag mbokk, yéen ñi bëgg a seetlu seeni mbir, moo xam tukki la, moo xam ab sëy la, moo xam koo xam dafa am aajo sax te bëgg a xam saraxu aajo ba lu mu doon, wala yow mi nga xam da ngaa nekk si jafe-jafe te xamoo rab moo la ko teg wala cat, nga bëgg a leerlu say mbir, jokkool ak ñun. Incha Allahu rabbi des na la ko seetal ci kàttanu suñu Borom bu nu déggoo. Yow mi nga xamante ne bi tam yaa nekk ci diggante, maanaam wàllum noob, moo xam koo xam ne jabaram dafa dem wala mu fay wala mu tas tam bëgg mu dellu si, wala nekk si soxna te déggalu la, wala jigéen ji nekk ak borom këram te borom këram du ko jox dara, wala kër goo xam ne dafa am coow, wala yow mi nga xam ne da nga doon bëgganteeg jigéen, lu ne nga ñàkk ko ci moom, jël sa alal jëpp def ko ci moom, mu xëy xëy war la. Xam nga ni loolu lu bari la lool si jamono ji. Fexee la jokkoo ak waa Diwane TV ci kàttanu suñu Borom, mënu déggoo day dana ñëwaat say loxo. Ba cee mi xam ñaa nekk si diggante bëggoo ak war dugg ci, maanaam bëggoo diggante bi yàqu, incha Allahu rabbi jokkoor ak ñun. Waaye mbokk yi, yéen ñi nga xam ne soxla sunu canget bi nga xamante ne bii, damay wax ni kun koy liggéeyal mën nanoo bind bis ban koy liggéey, weer wa, date, lépp, balaa dellu siwaat ca déwén sax ñëpp leen la dégg ak alal ju la yem, te lépp ñu ngi koy liggéey ci Yaasin, lépp di Alxuraanul karim. Xeeti cangati ubbikaay nag, façon bu ci waay njort rek am na. Cangati bayre tam, lu jëm ci bayre jigéen ak bayre mbooloo, lépp am na. Waaye nag téere bii ñuy wax weetu ndeyjoor, muy dox ci wàllu mbooloo, nga xam bu ko nit ki amee moom ci kàttanu suñu Borom, mbooloo moom mooy dem ba doyal rek. Loolu nag damay wax ne baax na ci ouvrier yi, baax na ci commerçant yi, baax na ci sax sëriñ daara yi wala sëriñ buy ñaan. Ak benn bi nga xamante ni moom leen wax bayreb kilifa, nga xam ni moom da ngay am bayre, am barke, amuk yëkkatiku, ba pare nag day ànd ak fonu gudd lool nag, te lépp di ci Alxuraan. Yaa miy jàng te sam xel naqari, yaa mi xam ne rab moo tëj say mbir wala cat, wala yow mi nga xam da nga doon doxale sa liggéey, dox ba yàgg nga jékki-jékki lépp yàqu te xamoo lu ko waral, moom boo dikkee moom ci kàttanu suñu Borom, liñ ciy liggéey bul la ko joxee moom une semaine lan la may, mbooleem loo xamante ni yàqu-yàq la mos a nekk caw see boo àdduna bépp daje njibar la, boo ko jëfandikoo loolee dañ na ci kàttanu suñu Borom. Waaye yow miy liggéey nag te bëggoo yàqule, incha Allahu rabbi am nañ ciy pexe.
Waaye nag bayre jaay itam mi ngi façon bu cay bëgg am na, waaye nag am na ci bayre bu mag bu ñuy wax ci wàllum jaay, ñu koy wax xaas ngir njaay mu dox. Moom ku bëgg akara ñemekaani, moom ku ko am ku nekk da nga sant sa borom subhaanahu wa taala bu baax. Waaye nag yéen ñi nga xamante ni bi tam yéenay lijjanti lu mel ni wàllum tukki te mu dëgër, ak ñi nga xamante ni bi ay jour la nekk bitim réew te amagun benn club bu nu fubalee, maanaam kenn signé gu leen contrat, nga xam yaa ngi bitim réew def ay stage ci équipe bi te kenn nangu la signé contrat, si kàttanu suñu borom bu nu jokkoo moom, bu nu juboo, lu gaaw lay doon incha allah ñu signé la contrat incha allahu rabbi. Waaye tam yéen ñi nga xamante ni bii yéen a bëgg bayre, incha allah jokkool ak ñun lu jëm ci wàllum kaaraange yi, lu ci waay bëgg am na, façon bu nekk am na ci. Mankaa ñi muy xàcc daanu yeeg dóor daanu yeeg ku xàcc sa loxo du wàcc ak yépp a ngi fi incha allahu rabbi. Mbokk yi, xam ngeen ni alxuraanu karim bayul dara, te fii day lu wér rek moo fi nekk. Di leen jéggalu bu baax a baax yéen ñi nga xam ne bi yéen a dugaloon seen commande jaaro, incha allah saa bu génnee rek des na leen woo ko si nekk ñu ngay numéro am, fexe koo yóbbante incha allahu rabbi. Xañ na liggéey bi moo xaw a yéex, waaye may waxaat ci jaara boobu nga xamante ne bi moom ñu bari xam nañ ko, mu doon jaara boo xamante ni ci ñetti mbir lay dox, muy bayre ak wërsëg ak kaaraange. Moom la ma ci waxoon rek laay wax, jaara moom képp koo xam ne jox naa la ko te li ma la wax gisoo ko ci, boo dikkee ma delloo la sa alal ci kàttanu suñu borom. Moom garanti la. Mu doon jaara boo xam ni wallaahi bari na jaara yu ñuy tudd, mais bokku seeg benn. La mu saf nag ka ko macc moo ko mën a xam. Doon jaara boo xam boo ko amee wërsëg moom dina dikkal ba nga yéemu. Bayret noonu te it am na kaaraange, xam ni moom da ngay am wërsëg ak ñàkk daal moom dana tàqali ko ak moom incha allahu rabbi. Waaye mbokk yi, di leen sant nag bu baax a baax ci safoo gi ak ànd bi. Lépp loo xam ne jullit mu ngi koy soxlawoo te lépp jëm ci wàllum ñaan yàlla, muy ci kurus ak lu mu ci moo doon, ba ci xalwa ba ci listixaar, lépp rek ci ab jullit soxla rek incha allahu rabbi na jokkoo ak ñun ak fu mën a nekk. Fii nag moom lu leer nañ moo fi nekk, alxuraan ju weex tàll moo fi nekk ak xam-xam yi mag ña ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala. Bu nu déggoo lu baax nag daa yombul, te ku bëgg akar nag faaw nga ñeme kaani, loolu moo tax. Waaye daal ñu ngi leen di ñaanal suñu borom guddal seen fan te war a seeni cër te saxal ànd bi barkeb alxuraanul karim. Xeeti prothèse yi nag bu si nekk am na ci, muy maanaam wàllum kaaraange. Am na ci yoo xamante ni bii moom ngir faj doomu aadama, maanaam jëflante ak nit ku la tooñ, maanaam li olof naan duma nit ci baatin, nga xamante ne bii nit ki mën ngeen a bañ a gisante, mën ngeen a bokk fu ñu xam, waaye mën nga koo duma léegi ci nu mu gën a gaawee, alak ko léegi. Yooyu nag moom ragal naa ni moo gën a bon te moo gën a yomb, ndax yàq moo gën a gaaw defar. Façon bu nekk fi, bu si nekk rek yor na ko façon bu nekk. Waaye mbokk yi, di leen wax ni secret bi nag mooy da ngay bind suuratu nañ mi juróom-ñaari yoon. Suuratu nañ mi ngay bind wa nañ mi ba mu jeex, juróom-ñaari yoon nga koy bind, sept fois. Waaye nag nii leen koy bindee mooy da ngay bind ñetti yu góor, wa nañ mi ñetti yu góor, ñaar yu jigéen, ñaar yu ngunu ngaana. Juróom-ñaari mat na, ñetti yu góor, ñaar yu jigéen, ñaar yu ngunu ngaana. Ba pare nga bind zuyina linnaasi hubba zahawaat ba wallaahu indahu husnul maab ba aaya ba jeex, zuyina ba aaya bi jeex 99 fois, téeméer bu manqué benn. Noo koy def? Danga koy def saafara, nga boole kook tobb fuddan, tobb fuddan sunguf sa, tobb fuddan, tobb fuddan ak tobb saab-saab boo ko amee. Boo amul tobb fuddan te am tobb saab-saab it tam baax na, waaye boo amee ñaar yëpp nag si la doole ji ëppee. Suñu borom dogal na ñun ñaar yëpp am nañ ko, si la doole ji ëppee. Bu ko defee nga def ko saafara si, nga di ko laal, maanaam du ci sangu, du ci diwu. Wallahi al azim, képp koo xam ne jëfandikoo ko, moo xam sëriñ nga, moo xam ouvrier, moo xam commerçant, da nga yéemu suñu boroom ci ubbeeku ak wërsëg. Ñoo ngi leen di ñaanal nag tawféex sutura barkeb alxuraanu karim. Am ci yéen kóolute moo tax sax ñuy génne secret yu baree baree bare, yàlla xam na ko, waaye yu bari yu nëbbu la. Di ñaan suñu borom képp koo xam ne yaa ngi koy jëfandikoo rek, yal na suñu borom defal la ci barke, barkeb alxuraanu karim, defal la ci sutura. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.